Ma lan laay dossier.
Ah, loolu de yàgg génération kii la.
Xaw ma lan laay dossier, waaye tabaarkalla Yàlla, dossier bi mbiru Yàlla la sunu boroom. Dama ñëw nii rek, lii ma toog nii rek, dafa am ñaari ñu ne yar sama bopp. Ñaari mbir yu ne yar sama bopp. Xam nga mooy lan? La xew ca mairie de Dakar. Noppi gi ci Ousmane Sonko noppi, lan lay tekki? Loolu jar na dossier. Waaw. Li tax Ousmane ba tey waxu ci, yeeyu ci, yàbbiwu ci, yoonam newu ci. Président de la République moo defub signe. Loolu jar na dossier.
Oui.
Sénégalais yi soxla nañu xam waa lan moo tax Ousmane Sonko ba tey waxu ci. Waaw, loolu jar na analyser.
Jot na analyse moom.
Mais beneenuk mbir xam naa ne moom laay dossier lii ma cof ci tuuti rek. Alaaji, démb histoire bind na boppam. Démb ci réew mi histoire bindu na. Yëg nga ko wala yëgoo ko?
Yëguma ko de.
Yëg nga ko, dangaa xamut lan laay wax rek. Alaaji, histoire bindu na. Démb lépp cuppeeku na. Ñii xale yi brisé nañ code yi. Waaw, bu détruire code amoon wala nangam, ma ne la brisé nañu ko. Waaw, code ya brisé wu na de. Looy ree?
Ah, li ngay ree laay ree.
Man kay réew ma yaa ree ma fekk si la.
Doxalal gay. Boo si wootewul manifestation rek dina baax. Doxalal.
Ma ne code ya brisé wu nañu. Alaaji Abdoulahi Sylla, xale yi brisé nañ code yëpp. Xol ya féex nañu. Tabaar fakàlla, macha Allah.
Wallaahi.
Xol ya féex na. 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 Alaaji, code ya brisé wu nañu. Pape Djibril Fall moo doon wax ne sëñ Bamba waxoon xadd faaka kab la. Nañu dajji jéng yi. Waa jéng yi dajjeeku na démb nag mbay. Xam nga li may wax?
Xam naa li ngay wax bu baax.
Lan laay wax?
Assemblée nga jëm. Dama laa dégg de kay.
Alaaji, jéng ya dajjeeku na démb.
Dama am dégg-dégg de.
Barke Sëriñ Bamba Mbàkke, danga maa dégg, amoo dégg-dégg, man nga dégg.
Dégg-dégg laa am.
Ah, am nga dégg-dégg.
Ba tey waxoo fi nga jëm.
Tabaar fakàlla, macha Allah. Oh, démb xol féex na. Alaaji, man daal ku mën a bañ ñii, man comprendre ma. Ñii waaye mun ngeen a ñàkk ànd nag, waaye munoo leen a bañ. Mun ngeen a ñàkk ànd, gëmoo seen politique, gëmoo seen nangam. Mais man daal comprendre ma, ñàkk ànd sax mënta am.
Wallaahi.
Ñii li nu fi def démb. Alaaji, na gaañ a noppi nag, na nu rectifier. Du doomi daara démb la doomi daara soo ko def loolee, du loolu. Doomi daara yàgg naa def loolu. Waaye li garaaw laa lay wax. Li garaaw laa lay wax. Ndax assemblée boobu ñi fi jaar ay gaa ñoo xamante ne ca daara ja la jóge, yàgg nañu faa jaar. Waaye li tax démb la fa xew, tawar fa kàlla, macha Allah, historique. Bijou jox ma dugg si waa ji démb.
Cheikh Thioro.
Serigne Cheikh Thioro Mbacke. Bi muy dugg si, waxuma la toog ba de, ba muy def vidéo di dugg si. Di gaañ a xàllal ko mu njaab. Dox dox ba. El Malick yéwén nag. Waaw, bu wootee loi bi te alaaji Serigne Cheikh Thioro Mbacke ban loi la doon présider démb ba nu koy voté?
Accès à l'information.
Alaaji, nañ bàyyi émission bi ba suba, trop d'émotion. Barke Serigne Touba Mbacke.
Doxalal rek.
Te xoolal te Serigne Cheikh Mbacke. Serigne Cheikh Thioro Mbacke. Non, lii am na leneen alaaji. Su ma waxee sax tem su ma waxee rek ñu ne li ma bëgg xoolal ma, xoolal ma. Laa ilaaha illallaah. Oh, histoire. Oh, buntu bi. Waaw waaw. Laa ilaaha illallaah. Oh. Bii du ma ko wax cottu day si kàlla wax du ma ko wax lool.
Gay.
Bii tabaar fa kàlla, macha Allah, loolu laa koy waxal.
Yow xanaa.
Bii du ma ko wax, bandi yi laay waxal yooyu. Jom sa béy bi buy ñëw ba ma naan ko bandi sa papa bi ñëw na. Mais bii Tafaddal takbiir. Waxal allahu akbar.
Yaa ngi may fàttali ba ñuy def conférence.
Waaw, ba ngay def conférence naan Serigne Cheikh tàcc ko ti yaabala bañ ko tàcc soxortee la Cheikh Thioro Mbacké mii dugg ci assemblée bi représenté doomu daara yii tàcc ko ti yaabala bañ ko tàcc soxortee la tàcc ko ti yaabala bañ ko tàcc soxortee la Serigne Cheikh Thioro Mbacké mii toog fi mu toog nii représenté réew mi nii ak maamam nii tàcc ko ti yaabala bañ ko tàcc soxortee la tàcc ko ti yaabala bañ ko tàcc soxortee la Serigne Cheikh Thioro Mbacké mii toog ci siis bii yëkkati réew mi nii siggil maamam nii siggil Ousmane Sonko nii tàcc ko ti yaabala bañ ko tàcc cooxortee la.
Ab étape bu décisif.
Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Alaaj, duma ko waxal loolu, duma ko wax sëñ Cheikh Thioro, duma ko tiim di wax ay yooyu bandi yi laa koy waxal, sadik yi, jantal booy yi bu ñu génnee dërale. Mais bii sëriñ la, da nga naan ko takbiir, takbiir, allahu akbar, nee leen allahu akbar, takbiir, takbiir, waaw.
Boobu boo ko ci déggee.
Ay lay la li sama xel bi lu ne ciy génn fu mu toll nii lu ne.
Instant bi kay moom téye ko foofu rek, li génn sa xel bi yëpp bloqué ko.
Yaa Adama Sakho, yaa ngi en direct ci télé bi. Serigne Cheikh Thioro Mbacké laa nekk di wax lu baax loo xam ne sëñ Cheikh Thioro Mbacké ca Assemblée nationale ba la ko El Malick Al siisam ba mu toog te démb.
Ndeysaan, def na lu rafet.
Dafa ëpp yaa Adama, dafa ëpp.
Def na lu rafet gay. Maa leen di nuyu gay.
Nuyu nañu la.
Maa leen nuyu, di nuyu Bijou.
Ñëpp nuyu nañu la.
Di nuyu kilifa gi.
Nuyu nañu la.
Gay, maa lay fay bu baax.
Momo Gaye nee na nuyu na la.
Ci laa nuyu na la.
Sila nee na nuyu na la.
Kontaan la.
Sila nuyu na la, Momo Gaye nuyu na la.
Waaw, maa ngi koy nuyu sama doom ji góor gi, maa ngi koy nuyu.
Yow ci Cheikh Thioro Mbacké rek nga mën a duggee. Ba may wax ci Cheikh Thioro Mbacké nga dugg, sunu taawu kër daf maa woo, mënuma kaa jël, yow nga woo ma, ma xam ne ñaar moo xam ne li may wax ni am na barke.
Ndeysaan, wallaahi am na barke.
Xaaral ma pare léegi woo la.
Yow dëgg rek moo la tax a jóg, yow dëgg rek, yow toogoo ci télé bi pour lu neex nit.
Dëgg la.
Sa liggéey ngay def, toogoo ci télé bi pour wut lu neex nit, wutoo lu neex kenn, wutoo lu neex Sonko, wutoo lu neex sëñ Thioro Mbacké. Ku la xamul nag moom moo la xamul.
Dëgg la.
Yow ba mu mettee yaa ngi woon ci tali bi.
Waaw, Sonko nag parfois ma ut lu ko neex nag, waaw Ousmane moom parfois ma ut lu ko neex.
Waaw, ba mu mettee ba léegi yaa ngi ci tali bi, te ba léegi yaa ngi ci tali bi. Ku la xamul mooy xalaat ne yow da ngaa am foo far wala da nga am foo féetee féete woo faroo.
Waaw. Concentré wu leen fii, bàyyi leen mag ñi bu ñuy wax ngeen di wax ci suuf.
Sa liggéey ngay def.
Dëgg la.
Yow sa liggéey moo la toog, moo la dëj foofu. Sa métier mi nga jàng moo la dëj ci télé boobu. Toogoo fa pour lu neex nit, toogoo fa pour lu neex ma Samba wala ma Demba.
Ay waay, dama ko doon mosal rek,
Sa liggéey ngay def, sa métier ngay def, li nga jàng moom ngay tari.
mosal laa ko doon def rek.
Ba mu mettee nga fa nekk, wutoo ku la ku sa ceeb, wutoo ku diisal sa poos, wutoo ku la jox xaalis.
Gis ngeen damaa coupé son bi nii, xam ngeen yi muy wax nii.
Da ngay toog xool sa digganteeg sa traay ba mel man dama laa xam ba mel ni dama laa jur ci sama biir bi.
Ku ko laaj, ku ko laaj tamit. Déglu leen yu métti yi muy wax, déglu leen.
Dama laa xam, yow fukk yóbbuwu la, soxla woo dërëmu kenn.
Te nuyoo rek laa ko santoon de.
Musoo taxaw ne ma yaa Adama damaa soxla xaalis wala jëndal ma lii.
Yaa Adama Sakho,
Yow sa métier mi nga jàng rek gay moom.
yaa Adama yaa baax,
Ba pare da nga am sa ñaanu waajur. Li ma gën a neex ci yow, da nga am sa yow nii rek nga mën a mel, nii rek nga mën a mel, ndax sa yaay da laa ñaanal, say sœur ñaanal la, say nijaay ñaanal la, say dëkkaale yi nekk sa koñ.
barke Sëriñ Tuuba, yaa baax, yaa baax. Bàyyi ma def ko nii rek, xool ko. Xam nga maire yi lii moo tax du may sawar liggéey ak ñoom.
Xamoo leen ñu woo la téléphone wax lu baax ci sa yaay, wax lu baax ci yow. Kon gay nii rek nga mën a mel.
Barke Yàlla yaa baax. La kon ci kanam, jërëjëf yaa Adama yaa baax.
Jërëjëf gay.
Coupé na téléphone ba.
Kii walaay walaay maam Jaara wax dëgg, kii weesu naa foofu kii.
Alaaji Abdoulaye Sylla, Cheikh Thioro Mbacké, tawaar fa kàlla Mbacké bàllaay sa ñu ngi laa nuyu. Waa ji waxoon nañu ci téere ba na sa maama waxoon xadd faaka kab la bu ñuy wax mu ne dajji jéng yi, li ngeen def démb nii mooy dajji jéng yi. Waa jéng yi dajjeeku na. Fii nga toog démb am na jamono bu ñu ne woon nit dina fa toog sol xaftaan wu bàyyi, sol turki njaareem, ñu ne déedéet mënta ne. Waaw.
Fii nga toog démb, ku fa toogoon ne bonjour, ñëpp reetaan xaqataay ne wuy yaay yooyu, président assemblée ba nationale sax déggut tubaab. Fii nga toog démb, am na jamono bu ñu ne dinañu dox ba nit ku musuta toog ci baawu école française mës faa toog ne day présider, ñu ne déedéet. Am na ñoo xamante ne démb seeni bàmmeel yëngu na, ndax norme ya ñu tegoon ci réew mi mooy fii nii koo xamante ne la ñu gëmloo nit ñi gëmu ko du fi mës a toog. Koo xamante ne der bu ñuul ngay am waaye deretu nit ku weex mooy daw ci sa yaram. Fexe nanu defar seenu système ba ñooñee ñoo fi amoonu place. Waaye koo xamante ne boo ne ko bonjour xamul lu mu caa teg, toog fii présider yëfi la nga présider naka am solo mooy lan? Loi wu accès à l'information. Loolu ñëpp xeex nañu ko. Réew mi dajale nañu information yi, nëbbu ko doomu daara yi, nëbbu ko ñi réew mi yitteel, nëbbu ko activiste yi, nëbbu ko ñëpp, ba pare tuddee seen bopp ay lan?
Homme d'état.
Homme d'état, secret d'état, kenn du xam lenn ci réew mi. Waaw, bu ñu demee nag ba bés Yàlla doxal mbir ma dem ba ñu ne doomu daara mooy présider loi wu accès à l'information, ko ñu ne Yàlla wax na nit ñi ne information bi na ci ñëpp jot. Nanu fexe ba tubaab bi dégg li ngeen di wax ci biir bureau yi. Nanu fexe ba wolof bi dégg li ngeen di wax ci biir bureau yi. Nanu fexe ba joolaa bi, mankaañ bi, njaago bi, lébu bi, séeréer bi dégg li ngeen di wax ci biir bureau yi. Bàyyi leen tubaab yi ngeen di làkk te réew mi kenn xamut li ngeen di wax. Loolu la toogaayu Cheikh Thioro Mbacké bi tekki démb. Li ngeen di wax nit ñi xamuñu ko. Conseil des ministres bu ngeen defee ba pare bind seen xawma nu ngeen ko tuddee communiqué conseil des ministres, bind koy tubaab, kenn xamut lu ngeen wax. Di ngeen def 5 ans ci réew mi, 10 ans ci réew mi, 20 ans ci réew mi, te nit ñi duñu xam luy seen programme, duñu xam lu leen yëkkati. Waaw, looloo tax lii am symbole. Démb nit ñi wax nañu ko, ma ne fii doomu daara yàgg na fee toog, waaye symbole ku déggut li ngeen di làkk ñëw toog fi. Kon wax na ne fexe leen ba nit ñi di dégg li ngeen di làkk. Loolu la symbole bi wax démb, parce que la muy wax démb information la, te information bi yéen ni ngeen koy joxee sénégalais yi xamuñu ko. Journalu 20 heures ñëpp toog di seetaan, ngeen def ko tubaab, soppi leen ko def ko wolof. Waaw, pourquoi pas?
Am na bu wolof de.
Édition du 20 heures, ma ne 19 heures la, 20 heures mooy prime time. Lu tax heure 20 heures ba du ñu ko soppi def ko wolof, 19 heures ñu def ko français? Parce que nit ñi dégguñu tubaab. 20 heures la ñëpp di toog ca kanamu télé, civilisé toog. 20 heures RTS nañu teg Abibou Mbaye, 20 heures mu def wolof, wax ak sénégalais yi ñu dégg li ñuy wax. Waaw, lii dina ñëw ci kanam, ma noos ci lii wala ba ma bàyyi ba ma bàyyil ba ma bu ma noppee lii rek duggal ci lii, ma noos ci lii. Kon ñu ngi leen di jërëjëfal bu baax a baax a baax. Alaaji Abdoulahi Sylla. Beneenuk mbir, Ousmane Sonko boobu ba tey yëyul yàbbi. Ousmane war na ne ba Barthélemy Dias, man lijjantiwuma la. Waaw, man naw ñu jëlee laa ci maire ba ak nga ne fa laa yemale, sama yoon newut ci yow. Loolu rek lay tekki. Ousmane boo waxoon félicitation nangam, ñu ne moo ne ci ginnaaw. Waaye war na Barth ne man taxoo maa jóg. Doyoo ma lekk, doyoo ma naan.
Ba léegi waxul.
Lijjantiwuma la sax, xaw ma sax li xew. Xaw ma sax ndax jóge nga fa ak dugeewu fa. Nga nekk maire ak nga ñàkk nekk maire, xoolal. Sama fou de ça. Waaw, li ko waaj doon wax, sama fou de ça. Kon ñu ngi leen di jaajëfal Alaaji Abdoulahi Sylla. Mais Alaaji, lii de dinaa ci wax leneen sax. Cheikh Thioro mi, lii livre laa ciy bind. Waaw, le jour où on a brisé les chaînes. Le fameux jour où les chaînes ont été brisées. Waaw, Cheikh Thioro Mbacké approcha. Les portes fermées s'ouvrirent. On a ouvert les portes. Laa ilaaha illallaah, le sëtu Sëñ Bamba avança. Le sëtu Sëriñ Touba avança. Habillé de boubou Getzner turki njaareem. Il avança, avança, avança. Le 16, on a xëcc le 16. Après avoir xëcc le 16, il tooga. Tooga et président. Waaw, xale yi dem leen jàngi ji, bu leen déglu lii may wax, man ay waxi dof laay wax. Waaw, bu leen dem toog naan papa, papa, le journaliste là, qu'est-ce qu'il dit? Xale yooyu la ñuy wax. Ah papa, le journaliste, il comprend pas français.
C'est quoi tooga?
Il tooga.
Bu leen déglu li may wax, dem leen jàng li leen seen professeur yi di wax. Man lu ma neex laay wax ci télé bi de, leer laa leen wax. Papa yi, bu seen papa yi wax leen télé seen doom yi, kii lu ko neex lay wax, bu leen déglu kii, de leen déglu tonton Momo. Jërëjëf.
Jërëjëf Gaye.
Alaaji Abdoulaye.
Merci beaucoup.
Cheikh Thioro Mbacke nag ne ko ceebu jën bu weex ba, ceebu yàpp bu weex ba.
Lu fi indi lool?
Damaa namm ceebu yàpp Cheikh Thioro, mosuma koo lekk, waaye ay dara fexe na ba ma namm ko, waaw.
Dina ko jot incha Allah.
Waaw, Cheikh Thioro Mbacke.
Jërëjëf, di ko jaajëfal bu baax a baax.
Dégg naa ku baax la de.
Wallaahi ku baax la.
Këram ngeen ne woon.
Waaw, loolu moom Gaye man mën naa ko seede.
Kër ga sedd guy.
Waaw, nit ku baax la, macha Allah.
Waaw, kër ga sedd, këram sedd na de.
Waaw, ku baax la te yéwén.
Sedd na wala seddul laa la laaj.
Waaw Gaye, baax na daal, loolu laa la mën a Tabe na.
Tabe na. Yéwén nga wax de, baax te yéwén.
Waaw, baax te yéwén.
Boo baaxee yéwén te tabe woo, man amaloo ma njëriñ.
Tabe.
Moom tabe rek.
Nuyu naa la.
Man bonal te tabe sax man amaloo ma saas, man tabeel rek.
Ah, tabe na, macha Allah.
Waaw, man bonal te tabe.
Loolu mën naa ko wax ci moom.
Waaw, mbaax ak tabe dañuy ànd, am na ñu baax waaye nay. te nay àndut ak mbaax.
Waaw, moom baax na Te tabe na.
Il faut pas être pingre dans la vie.
Ah, ak lanaat encore.
Hmm?
Ak lanaat.
Civilisé na.
Waaw.
Tabaar fakàlla, macha Allah, civilisé na.
Léegi c'est bon.
C'est bon, waaw.
Mën naa dem.
Gis naa ko ca géej ga muy dem ci seeti ñi wàllu ndox ma sol jàllaabe.
Géej.
Waaw, non, ca ndox ma, inondation bi, muy seetu waa ndox ma sol jàllaabe nga dimbaam bi jàllaabe. Ma ne cheikh bi tamit yi métti na tamit booy dem yi utal blouson bu yem rek.
Ak ay machine pompe jox na leen.
Waaw, mais na ut blouson bu yem rek buy dem ci yooyu, garaawul, àdduna méttiwul. Na ut blouson bu yem rek, waaw, blouson bu baax rek bu xaw a bàyyi. Waaw, mu sol ko dem ci ndox ma, sol ay bot kii nii. Parce que kii yooyu jàllaabe yooyu tam nga jàll benn aw jaan wu ndaw lonku si.
Jërëjëf Gaye, merci beaucoup. Momo, nuyu naa la.
Fay naa la Lat Sukaabe, di nuyu.
Yaa déedéet, taxawal nii, fay nga kan?
Vito Gaye, di nuyu Alburax Ndiaye mi ma jógee léegi, di ko ziar bu baax.